Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Alors fidèle internet, comme ci suba ba léegi rek ni ñu leen ko defee, di leen toppal fi nga xamante ne moom moo di fii ci cybersécurité. Kaaw Azoura Fall nag moom moo ñu fi andi, ñu jàkkaarloo koo xamante ni si foog naa ne que bu dul xaritam tamit nekk li nga xamante ni moom moo di doomu ndeyam, parce que ñoom ñaar gis nañu ni que à tout moment dañuy am ay li nga xamante ni moom moo di ay relation, muy Ndiaye Rambo. Ndiaye Rambo bu Sénégal Ndiaye, comme ni ma koy waxee souvent, kenn dootu ko présenté. Ndiaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay siyaare rakku jàmbur, di la gërëm, di jéggalu nag ci appel yi, yaa ma gën a xam waaw.
Yow ñoo far.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare internet yi.
Alors tey nga ñëw fi nga xamante ni moom moo di cybersécurité, ñëw muy ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Azoura Fall, malgré ay problème am dugg na ci biir, yéen ngeen taxaw ci biti di ko xaar. Lan nga nu mën a wax ci moom?
Waaw, Azoura sama rakk la, te sa mbokk bu tooñee, ginnaaw boo ko xamalee yaa tooñ ba pare, après buy da nga koy soutenir. Looloo ñu indi fii, ñëw dooleel ko, jàppale ko, ñaanal ko njëggal.
Alors mu mel ni que yow reconnaître nga ni que ni moom dafa tooñ, mais malgré loolu am na ñoo xamante ni si dañoo jàpp ni que dañu koo tooñ sax à la limite. Lan ngay wax si loolu?
Waaw, mais xam nga nit ku nekk nag ak li nga jàpp ak li nga bëgg a jàpp. Man daal jàpp naa ni ginnaaw bu sa mbokk tooñee, da nga naan ko yaa tooñ, après luy xew-xew. Ñun daal ñëw nañ fii pour di ko soutenir, di ko dooleel, di ko ñaanal njëggal.
Alors ñu gis ne que depuis boobu ba léegi gis nañu ki nga xam ne moom moo di Azoura Fall disparaître na, ñuy def jàpp ni que dafa daw, ñii ni ñii jàpp leneen. Yow lan nga jàngatee loolu?
Waaw, man nag yooyu yëpp mën naa ci bañ a dugg parce que dara wóoruma ci, dëkkuma ak Azoura. Azoura des fois la ñuy déggante, waaye nag Kanta dafa dawoon daw, loolu duma ci dugg parce que wóoruma.
Alors est-ce que jàpp nga ni tey jii mën nañ ko déglu rek bàyyi ko mu def? Parce que ñu bëri dañoo jàpp ni que comme quoi que jàpp nañu ki nga xamante ni moom moo di Abdou Nguer, ñu def comparaison bi entre ñoom ñaar di wax ni que fee yi benn la. Nan nga jàpp?
Waaw, ki nga tudd noonu bugguma nga koy tudd di tudd Azoura, du benn. Azoura dafa xeexal réew mi, dafa xeexal réew mi. Azoura dafa porter drapeau bi, kon ñoom duñ benn, comprendre nga? Waaw, léegi nag dinañ ko téye, duñ ko téye, loolu moom justice moom moo koy tracé. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko ba mu génn ci problème bi.
Am na ñu jàpp ni que sax Azoura dafa feebar, wérul, waruñu ko sax téye fi nga xamante ni moom moo di ci kaso bi, parce que lu leen ci dar rek mën nañu ni faute ki nga xamante ni moom moo di procureur lay doon.
Waaw, xam nga nag procureur xam na ku wér ak ku wérul. Moom lu mu def rek dañ ciy ànd ak moom parce que ñun ñoo leen fal, ñun ñoo leen wóolu te dañ leen di dollee wóolu parce que àdduna noonu lay doxee, comprendre nga? Mbir mi daal li nga xamante ni moo ci am mooy mu ngi ci loxo justice, ñu bàyyi justice def liggéeyam parce que justice xam naa ni ni mu waree rek la koy defee, incha Allah.
Alors ñi nga xamante ni si au moins mel nañu ne Azoura Fall wala sa entre guillemets def nañu li nga xamante ni def nañu ko, def na ko, lan nga di leen, ban message nga di leen sànni ak li nga xamante ni moom moo di seen avenir? Maanaam saaga yi nga xamante ni ñi ngi koy saaga ci réseau yi, même bu dul Azoura tamit da ngay gis keneen koo xamante ni mi ngi koy def.
Non, man moom, man en personne, saaga dama ko croix, man bugguma saaga, man kenn mësuma gis ma saaga. Léegi dama la bëgg a wax ne la man maay benn sénégalais bi nga xamante ni amul xarit ak koo xamante ni ami d'enfance la, wala koo xam ni yàgg nan wala yàgguñu, koo xamante ni man ak moom sekk nañ saaga. Xam nga yow du ñàkk sax sa benn copine boo xamante ni des fois nga ni ko damay nangam taan, mun la damay nangam taan, sa caméraman noonu. Man awma loolu, man sekkuma kenn saaga parce que bugguma saaga, noonu la ma Yàlla bindee.
Alors en tant que ki nga xamante ne moom moo di suñu président bi nga xamante ne moom moo fi jógee, est-ce que jàpp nga ni njukkal la ñu koy saaga ci li nga xamante ne moom moo di ginnaawam?
Waaw, li mu fi def bari na, luñ ko mën a waxal bari na, mais saaga moom man comme ni ma la ko waxee bëgguma ko, bëgguma ko, waaw.
Am na solo.
Merci.
Bàyyi la rek nga lancer beneen message.
Waaw, message bi may lancé mooy ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñooy suñu njiitu réew, di leen gën a ñaaxaat, di leen gën a dolli suñu confiance, ndax nit boo ko falee ba pare da nga koy wóolu. Nit dee su ko jiital di ko faqasal, te ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ñuy toogee. Bu fekkee da nga xeex ba jot réew, li ci des nag xam nga mooy lan? Mooy xool li nga xamante ni gouvernement bi ñu ngi koy liggéey muy lu baax te am solo, nga koy génnee di ko fësal, di ko waxtaanee. Loolu moo ëpp solo xiiroo beeg ŋaayoo, parce que Sénégal benn bopp la. Yaa ngi gis président woote dialogue, dialogue boo xamante ni da cee woo sénégalais yi, ñi bëgg Sénégal, ñi gëm réew mi. Xam nga yooyu yëpp boo xoolee da ngay xam ni te dialogue bi muy woote benn tension amu fi, benn problème amu fi.
Ñëpp a ngi kontaan, ñëpp a ngi bég, ñiy liggéey ngi liggéey, ñiy wàcce ngi wàcc, ñii am as tuut ñu ngi am as tuut. Léegi xanaa di ñaax Sénégalais yi ne leen ñii ñun ñoo leen fal, nan leen jàppale parce que ñu bëgg réew mi la.
Solo, merci beaucoup.
C'est gentil.
Merci. Alors fidèle internet, comme ni ñu leen ko doon toppale boobu ba léegi, ñu jàkkaarloo koo xamante ni foog naa ràññee ngeen ko ci ñi nga xamante ni moom moo di Pastef les patriotes, muy Ndiaye Touba. Ndiaye Touba, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Di wax suñu teewaay fi moom ñëpp xam nañ ko, parce que ku xam Azoura rek xam nga ñu, ku ñu xam-xam nga Azoura. Kon yaakaar naa su teewee fii tey di wuy si ab convocation cybercriminalité, c'est normal ñu gis ñu fi. Waa li ñu fi indi nag mooy taxaw ko, soutenir ko, ndax Azoura dañ ko tooñ, tooñ ñar bi ko ba pare yóbbu ko ci yoon. Te man ragaloon naa ne réew moomu ba fi mag loolu jëf jooju ba fi Macky Sall jógee, ba fi Macky Sall jógee la fi waroon jeex. Macky Sall jógee fi mu kon ne di fi am. Nit ñi nag ak mën nañ leen manipuler, mais justice kenn mënu ko manipuler, parce que képp koo xam ne li nga jàng tari woo ko, ñoom li ñu jàng dañ koy tari. Parce que bu Azoura waxee ay wax joo xam ne am nag 6 mois, 7 mois, 8 mois, 9 mois, nga xëy xëy ku ñuy wax maître Moussa Diop génne ko ci page Facebook am ngir diaboliser Azoura pour ñu jàpp Azoura, yaakaar naa moom moo toll ci ay diabolisation, mais justice tollul ci ay diabolisation. Beneen bi ci topp mooy ñëpp gis naa presse bi yëpp ñu ne procureur dafa autosaisir, loolu du dëgg, procureur mësul autosaisir. Kon gars yi li ñuy wax nañ ko xam, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Azoura jàmbaar la, xeexal na projet bi guddi, xeexal ko bëccëg. Bañ ñu nag ñun ku tooñ ñu jàpp la, mais na xaar ba mu tooñ, ndax man gëm naa nit ku la ëpp doole di la néewal doole, benn arme rek nga am mooy di ko saaga. Du dëgg, ñi mënul saaga, ñi nu jamonoy Macky Sall ñi waroon dawut saaga dañ daan sànni xeer, ñii boole saaga sax saaga ak sànni xeer. Kon nag yaakaar naa bu yemee ci ñu koy saaga rek war naa sant Yàlla, ndax daa war ñoo dañoo war a laaj Azoura li tax muy saaga, li tax mu doon saaga sax la ñuy wax, ndax saaga yi yàgg na. Te ki indi saaga yi war naa indi yeneen saaga, ndax am na saaga yu jiitu yoo Azoura mën na ko indi. Mën nañoo indil tuuma ji ñu ko teg ci Dakar Dem Dikk, ñu ne dafa jël suuf sax jox ko waa APR ñu def ko seen permanence, moom Moussa Diop. Loolu indi lu nu ko ci page Facebook am, di ñu indil ay saaga 2 mois, 6 mois, 7 mois. Kon nag yaakaar naa loolu daal moo ñu fi dajale, doonoon lu ñàkk solo loo xam ne waru foon a dajale kenn, ndax nitu APR sax waruñu koo jàpp ci ay saaga yu yàgg, wala waxuma laa nit koo xam ne APR dañ koo tooñ guddi, tooñ ko bëccëg, tooñ ay frère am, tooñ ay wayjuram, ba teg ko feebar boo xam ne waa APR ñoo ko teg, njiit la di Macky Sall, mu saaga ko saaga wu yàgg, te saaga wanam demee day live am ku dugg ca commentaire ya saaga leen, saaga président Ousmane Sonko, mu saaga ko saaga kilifaam Macky Sall, looloo indi saaga bi.
Lan nga jàpp ni moo tax ki nga xamante ni moom moo di maître Moussa Diop génne waa loolu? Dañoo am ñoom ñaar règlement de compte entre guillemets wala lan?
Waa de Moussa Diop moom képp kuy patriote am naa yow règlement de compte, ndax li mu bëggoon ñu wateel ko kenn wateelu ko, ndax ñëpp xam nañ ne du nit ku baax bañ koy wateel, mënul yor réew mi, mënul yor carte, ndax Dakar Dem Dikk lañ ko jox ñu ne daa joxe suuf sax, kon kooku mënul yor Sénégal. Beneen bi mu mënta muñ mooy président Ousmane Sonko mii mu gis fu mu jëm madaar yi dar ko, sécurité bi nit ñi di ko tójal, looloo naqare xolam, ndax dana ab intellectuel la, waaye intellectuel bu tekkiwu dara ci réewam la. Loolu nag iñaan jàpp ko, mu ne léegi danaa xeex ak Ousmane Sonko, waaye du ma xeex ak moom lu ci njabootam. Ñun njabootam nag xam nañ ne dawuñu suñu combat ak maître Moussa Diop, ndax dayuñu am nga lax ndiku, mais damaa yaakaar ne kilifa gu ne jàng nga métier avocat, jàng nga droit ba nekk avocat, man ragal naa am na yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn waru la cee gis, ndax lii ñun waruñu koo def, waxuma la ab avocat, ndax xam na loi bi lu mu ci prévoir moom mi ko def, nga xam ne nag fu Azoura xëy dem moom dana fa gont dem, loolu moom na ko xam. Moo tax nag mu ne mëyi ne day dem a jëm France, France ak Amérique a ci yem, mënoo taal daay ga ba pare ne doo ko fay, kooku moom c'est impossible. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.